Am réew mën la suqaliku mbaa mu am la mu bëgg ci ay ndawam, li fekk ma ngay wéy di xamtu ak di jàng ci làkku jàmbur. Làkk wolof doon sunu ngànnaay, ñu war koo waggar itam ba du nax saay. Li leen nag moo waral kuréel gu am solo gi la ñu duppee Wax Wolof ak Xamle taxaw temm ngir bay seen waar ci làkku wolof ba du réer. Serigne Abdourahim Lay di kenn ci saa wolof yi, ma ngi cay indi ab leeral, ñu teewlu ko.
Sunu bëgg-bëgg weesuwut li ci gën a rëy booy tënk kippaango gi, bëgg-bëgg bi lenn rek la, mooy fexe ba réew mi di jàng ci sunu làkk. Moo xam diine ji la, moo xam xeetu xam-xamu xamtu la, xam-xam bu mu doon rek xale bi ñu koy joxe ci làkkam. Lii daanaka mooy xeex bi daal, moo ko tënk. Fexe ba sampaat nit ki, sampaat suñu bopp, ñu xam ne ñuul kat niñ ko xeebe woon xeebuut, ndekete ñuul moo jiitu ci àdduna. Lépp loo fi gis muy xamtu ci wàllu bind, lépp nit ñu ñuul yi ñoo ko njëkk a def. Loolu ndax day mel ne ñun jàngaluñ ñu ko ci école yi. Biñ demee ba gëstu ba xam ko, Seex Anta indi na ko, waaye suul nañ ko. Day mel ne jamono jii nag ndaw ñu jugaat nañ ngir sulliwaat xam-xam boobu nga xam ne nekkoon na ci moom ak yëg-yëg yam amoon ak yam daan jàllale. Kon loolu warees na cee sant Yàlla bu baax. Ba ci politiciens yi léegi booy xool da nga gis ne wolof sax tendance la léegi, dafa xew. Ci lañ gën a sawar. Gis nga bu yàggu rek am na wëppoo am ci télé yi, yenn télé yi. Am na ndaw suñuy wax ba ne ko yow ab da ngaa tubaabe, waaye da cee xuloo xuloo bu métti, nga xam ne bu njëkk koo masaan wax da ngaa tubaabe moom day xugale ko. Léegi da ngaa wolofe mooy mbir mi. Waaw, léegi daanaka ku ne da ngaa tubaabe boo xefee mën nga caa xuloo. Di wax itam di ci dugal ay baatu français ngir wane sam njàng, yooyu it yaras googu mi ngi dañ léegi. Waaw, booy xool léegi nit ñi bu ñuy def waxtaan, wax ji lu mu gën a wolofe gën a tege. Kon bokk na ci sunu xeex sax mbindum wolof mi ñuy yàq dañ koy xeex. Mais la nga war a bind Xaadim bind KH, wala nga war a bind ñë, nga war a def në commañ ko, nga def G def N, yooyu dañ koy xeex. Booy seetlu léegi télé yi, moo xam ITV la, moo xam TFM, RTS ak télé yëpp, léegi booy xool mbindum wolof mu set la ñuy bind. Ñi nga xam tamit dañuy siiwal li ñuy wax publicité léegi, moo xam Orange ak yu mu ci mën a doon, léegi wolof yi set la ñuy bind. Kon xeex boobu mi ngi jàll ba Ndakaaru gi. Boo fa demee léegi ay barabu hôpital yeeg ba boo demee ci naaw fi aéroport yi, léegi dañuy bind wolof yi set. Ba ci yenn banques yi boo ñëwee léegi guichet bi fi nga xam dañ fa daan bind français, anglais ak yeneen làkk, léegi wolof dafay am. Da ngay ñëw ñooy lay yegsel ak jàmm, bindal la loo bëgg. Da ngaa bëgg a dugal xaalis wala da ngaa bëgg a génn, yëpp la koy bindal. Boo demee ci aéroport yi fen daan bind welcome di bind bienvenue, léegi da ngay ñëw ñu bindal la wolof dalal ak jàmm. Kon loolu ak yokkute la. Waaw, kon làkk wi mi ngi dugg léegi, tendance la boo xam ne bindkat di politiciens yeeg yëpp daanaka kuy bind léegi tweet da ngay bind ci wolof boo bëggee nit ñi xam ko. Ndax it wolof mooy sunu làkk. Booy wax ak ñun, bëgg a wax ak ñun ci weneen làkk woo xam du sunu làkk, loolu tappale la. Loolu mooy am na tappale yoo bëgg a def, waaye boo bëggee mbir mu leer rek foog nga làkk ci wolof, ndax mooy li nga xam ne ñëpp dégg nañ ko. Loolu mooy démocratie, mooy li Seex Anta daan wax ne réew mi kenn mënu koo yor ci weneen làmmiñ. Saa suñ ko yoree ci weneen làmmiñ, foofu démocratie amatu fa, parce que démocratie mooy loo xam ne ñëpp a koy bokk, ñëpp a ca yem, maanaam wërsëg yi, sens yi dañ koy yemale. Mais tey boo làkkee français am na ñoo beddi, parce que réew mi ñi fi dégg français bëriwul. Réew mi xaaj bi 60% wala lu ko ëpp dégguñu français. Kon booy waxtaan ak ñoom wax ci français day mel ne am na ñoo beddi, teg leen na la. Kon li xel nangu mooy booy wax ak ñoom nga wax ak ñoom ci làkk wi nga xam ne moom la ñu nàmp.
Ba tey kuréel gu am solo gile di Wax Wolof ak Xamle ña ngay wéy di xamle ni xeexuñu làkk wenn, saboote wuñu itam làkk wenn, waaye nag lenn rek moo di seen yitte, te muy gën a suqali ak gën a ñoŋal làkk wi la di làkk wolof ci sunum réew di Sénégal.
Léeg-léeg day am ñu bare bare bari ñoo xam ne dañuy dal ci kaw wax ci wàllu diine. Am na ñoo xam ne dañuy xeex diine, loolu ñu ngi koy dégg, naan dañoo bëgg a soppi diine ji, dañoo bëgg a def nangam, dañoo bëgg a def nangam, ak xeex làkku arab. La ci jiitu rek mooy kuréel gi nga xam ne dañuy yëngatu ci wolof, ñoom waxuñ ne kenn wërta jàng wolof wala wëree jàng français, loolu du noonu. Waaw, arab moom aw làkk la woo xam ne bari na njëriñ lool, français noonu amul wenn làkk wu bon sax nag, ndax Yàlla ci téere bi daa jël aw làkk boole ko ci ay kiimaanam. Ba mu wax ay kiimaan dana bokk na ci samay kiimaan mooy ni ma leen defee ngeen ni làkk ay làkk yu wuute. Kon loolu Yàlla séwalu ko. Kon kenn waxut loolu, dañoo wax rek bay ci sa wewu tànk. Làkk bi nga xam ne moom nga dégg nampe ci, ku nga xam ne bu ñu lay jàngale ni muy duggee ci yow, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla ba ci càmm gi sax ñoom xam nañ ko, saa yu ñu toogee danañ ko xam, xanaa kay am fitu jëfe ko, loolu mooy fa la jafe-jafe ba nekk. Suñ boroom nag ba mu ne ci téere bi amul bépp yonent bu ma yebal ci aw nit, dama naa ko boo demee wax leen ci làkk wañ dégg ñoom. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xaw. Loolu ku ci yeewu doo ci yeewu mukk. Suñu borom ku toll ne moom muy yónni ab yonent ne ko boo demee na nga wax ak ñoom ci ñoom seenu làkk bopp. Kon képp ku taxawate ci mbooloo di leen wax luñ déggut, loolu wax dëgg ñàkk ngaa dégg bu baax a baax a baax.
Ñàkk ngaa dégg. Waaye kenn terewut jàng arab, nañ ko jàng bu baax, ndax ci lañu mën a jàng hadis, ci lañ mën a jàng loolu, kenn terewu ko. Dañoo wax rek ngir jëmmi xam-xam bi moom ajuwul ci loolu. Làkkit amul wenn làkk wu gën morom ja, loolu it ay wax rek la loolu, parce que xottu làkk amul njariñ, jumtukaay dong la bu ñuy jëfee. Ndax làkku arab bi buñ ko bëggee def mu nekk ak jaamu Yàlla, kon Abu Jahlin ak yéefare ay jaamukat Yàlla la ñu woon, ndax ñoom dañ daa làkk arab. Boo demee ci réewi naar yi ñu wër yëpp da nga gis koo xam du ab jullit, jeneen diine lay nekk wala mën na am gëmul dara, waaye teewul day dégg arab. Kon baati arab yi ay xaalaa xii la, du loolu mooy ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nekkul foofu, jaamu Yàlla mi ci ab pas-pas lay doon boo xam ne ci nit ki lay nekk. Wallaay dañoo xamul sax ñi nekk ci biir kuréel gi, nga ne ci diine dong la ñuy yëngatu sax, nga ne boo génnoon ñi ci nekk ci ñiy jàngale daara ak ñi nga xam ne ay borom xam yu mag lañ bind ci ay fànn yu wuute, mën a jàngale ay fànn yu wuute woon, ñooñu boo leen jigéen xanaa dañoo feeñul rek. Kon nag kuy wax loolu da nga xam ne ñooñu duñ nekk ci ay caaxaan, duñ nekk ci loo xam day xeex diine, ndax fii nag kenn doo Sénégal moom nit lu mu dofe dofee xam ne la koy gën a daaneel mooy jug daan di xeex diine, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon kenn xeexut diine, kenn xeexut tariixa, kenn përpër la wut. Jëmmi làkk wi nga xam ne moom la nu Yàlla jox, nga xam ne ni mu mel Yàlla moo ko melal noona. Ndaa am loo xam ne bu fekkee ne kenn jugu di ko xeexalit, Yàlla da mel moo ànd ak moom. Ndax fi mu toll nii boo seetee ci saabalkat yi mu ñiy def journal fi ne, journal yi nga xam dañ koy def ci français kenn du ko seetaan daanaka, ñu néew ñu koy seetaan. Waaye boo seetee wolof moom ñëpp da ngay kuy jàpp sax da ngay xaar ba waxtu wolof bi jot nga daal di jàpp. Boo xoolee li ñu tuddee revue de presse, nga xam ne xëtu yéenekaay yi lay doon li ci gën a fës moom gis nga ña koy def ci wolof yi ne dañoo siiw lool, ba yaakaar na am na koo xam ne sax gis nga fal nañ ko fan yi, te bu fekkoon da koy def ci làmmiñu tubaab yaakaar naa kon loolu du ko am. Loolu nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp, loolu kenn mënu ci dara. Ñiy waxtaan ci diine li ñuy jàng jàng arab, amu ci kenn ko àgg ci na toog di def waxtaan ci arab nga koy def. Wax dëgg Yàlla xutba yi ajume it mboolem xutba bu ñuy def ci arab nit ñi dañuy toog ne xeewu dong, waaye xamuñ ci dara. Wax dëgg Yàlla xamuñ ci dara. Amoon nañ benn imam bàyyi ma soxna loo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu ma saan di xutba ba agsi ci fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara ak charran yara, nit ñi dañ da ngay ñu ba dañ naan amin amin amin. Te loolu ak réer la, ndax koo xam ne yaa ngi tëkku nit ñi ne Yàlla nee na ku def dara doonte fépp suuf la da nga ko gis nga naan amin, mooy amuñu ak déggoo, moom may xutba ak ñi muy xutba amuñu ak déggoo, amuñu ak déggoo. Kon nag tomb boobu moom bëggoon naa ko gën a leeral bu baax a baax. Amul benn jullit bu bokk ci kuréel goo xam da ngay xeexi diine nga nekk ca, loolu moom loolu du waxi nit, ndax diine nag mooy li ñuy jëriñ ca bàmmeel, moo ñu jëriñ ëllëg. Fi ñu toll nii bu dee làkk weeg yooyu nag mbiri àdduna la yoo xam ne sàmm sa bopp dafa am solo lool. Nit nag bala ngaa suñ borom day wax na allasina xasiru anfusahum, mooy ñi xamut, ñi nga xam dañoo réere seen bopp, umpale nañ seen cosaan, xamuñ dara seen bopp, ñoom da leen a tudde ñu sànku ñu réer.
Bariwaana ay téere xam-xam yu ñu daan jàng ci weneen làkk. Yow mi la di ab saa wolof day xam la ca borom di wax dana la jafe lool. Waaye ak kuréel gu am solo gi la di Wax Wolof ak Xamle, tàggat nañu ay ndaw ci jàng ak mbindam wolof ba ñu bindaat ay téere xam-xam yu baree baree bari ci làkk wolof, nga xam ne dina gën a yombal njàng mi ci yow mi la di ab saa wolof, boole kook ngay xam bu baax a baax li borom di wax ci téere bi.
Téere yi moom bindees na ci yu bëree bëri, rawatina ci wàllu diine. Gis nga sax sànq bi ñuy aajar sëñ bi yin ko doon leeral. Diine moom yaakaar naa ne fii ak 5 at wala 10 at ci kanam, lépp lu waay bëggatee jàng ci sa diine mën nga koo jàng ci làkk wolof. Waaw, lépp ndax booy xool boo jëlee téere sëñ bi léegi, téere yëpp daanaka mën nga ne firi nañ ko. Muxaddamatul Izziya barki démb maa ngi gis sëñ Moodu firi na ko, noppi na. Sëñ Bangar Diop mi librairie Xidma mi ngi koy defar. Jàngale mi itam yaatu na. Sëñ Aline Badara mii ma dendal daara la yor ju mag, waaye léegi booy xool téere yi muy jàngale yëpp lépp léegi ci wolof la koy def. Téere yu bëri itam firi na ko, ba ci xasaayid yi nga xam ne sëñ bind na ko, ñu bëri daan ko jàng nii sëgg di ko jàng rek baax na lool, ndax alxuraan jàng ko rek dafa am tiyaaba, xasida yi itam noonu. Waaye ka ca gën a neex na mooy ki koy jàng xam ko. Moom mii def na ci liggéey bu am solo, di jël ay xasida lu mel ay sindiini, ay muwaahibu, firi ko ci wolof, yàq ko ci wolof, nga xam ne léegi booy jàngati xasida gi nii tiyaaba gi ñëw na, waaye yaa ngi xam sax li ci sëñ bi doon wax. Waaw, kon loolu yaakaar naa beneen jéegalo boo xam ne njàng wolof mi yóbbu nañ ci, kon muy lu am solo. Kon wàllu moo dem rek da nga gis ne am na yokkute yu ci am, ba ci am na jëfekaay goo xam ne sax kippaaw gi defar na ko itam, mooy application boo xam ne léegi bu dee sa jot mooy loo ko nga mën a dugg ci kippaaw gi ñu lay beqeeg yooyu, mën ngaa jël jëfekaay gi jàngal sa bopp ba kiilu ba man mbind mi, ndax mbind mi man ko jëfewul. Jàng fi mu doon jàng français ak jàng wolof ñun yemu ci ñun. Bu dee wolof gi làkk bi mën nga ko, mbind mi képp ngay jàng, li jëm ci wàllu nos wax, li jëm ci wàllu jàllar beeg ak nañuy binde ba mu jub, loolu ngay jàng, waaye làkk yi moom daanaka ñun ñëpp ñoo ci yem.
Kuréel gu am solo gi le di Wax Wolof ak Xamle, ba ñu ko soseeg léegi ci 3 at dong lay toll, waaye amal nañu fi liggéey bu am solo boo xam ne Ñépp teg nañu ci seen bët. Wolof ni ki làkk yépp, boo ko jàngul doo ko mën a bind, te jàng gi itam dafay gën a yombal mbind mi. Lile moo waral kuréel gu am solo gile di Wax Wolof ak Xamle taxawal ay kippaangoy jàng wolof yu bare bari, di ci jàngale suñu làkk wi la ñu amul lu dul moom di wolof, ci lu kenn dul fay dara.
Mbootaay gi ndax biñ ko soseeg léegi daanaka day toll ci 3 at ak lu topp rek. Waaw, daanaka yàggul, waaye ndax seen liggéey ak yëg-yëg himma ji ne ci moom moo tax mbir mi yaatu na ba li ci nekk ci junni ñi ci bokk kenn xamul ni mu toll ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Kippaa ngi ndax képp ku ci bëgg a bokk seen lépp amul fay, njàng mi lépp gratuit la, da ngay jàng ba kiilu te doo fay. Njàng mi ñu séddale ko, ñu def ko ay xaaj ci 3 weer, xam ne dongo bii soog a ñëw bu bindoo rek danañ ko jox mu def jàngu benn, jeexal dem jàngu ñaar, dem jàngu ñett, bu jeexalee def ay nattoom daal di kiilu. Waaw, kon njàng mu yomb la. Boo kiiloo ndax léegi bindum wolof mii mu jub mi mën nga ko, mi nga xam ne càmm gi moo ko yoonal. Tatagalkat yi moom ñoo gën a sonn ci kippaango bi, ku mel ne sëñ Abdou Khoudous fan yi mi ngi may woo naan ma sama numéro bi ngay joxe ba ko, ndax xam naa ne gars yi dañ koo sonal ndax may waxtu gars yi dañ may jokk rek mi ngoog. Waaw, waaye am naa limat goo xam ne daanaka dama ko defaroon ngir daanaka loolu 78 152 76 84 googu moom man dama koo defoon ci geneen jollos nga xam ne loolu doon ko taxoon a jóg, ku ma ci jokk ma fexe ba booy laa gaaya ñu dugal la. Waaw, 78 152 76 84. Waaw, mooy 78 152 76 84. Mi ngi noonu. Waaw, boobu daal ku ci jokk moom loolu doon ko tax a jóg. Waaw, mi ngi noonu. Wala tamit boo jokkee sëñ Abdou Khoudous moom mooy tatagalkat bu mag bi, 77 111 11 74. 74. Waaw, ñaar limat yooyu ku ci jokk incha allah danañ def ay yitte ba dugal la ci kippaa nga mën a jàng, ndax bëri na ñoo xam ne ci kippaa ngi ci lañ dugg jàng ba tey ji bind nañu téere. Waaw, gis nga sëñ Dia sëñ mii ñuy àndal ci jotaay bi, téere bi ñu doon wane sànq moom ci kippaa ngi la jàng ba kiilu fi mu doon bind na téere. Ñeneen ak ñeneen, sëñ Mayeri, sëñ Saliou Fall, ñeneen ak ñeneen.
Kuréel gu am solo gaa nga noonale di Wax Wolof ak Xamle. Làkk wolof nag moo di suñu ngànnaay, ñu war koo waggar ba du nax saay.